Sëñ Soubeyrou Mbacke mu Maam Cerno Birahim Daamal Daaru, sang bi nag Mbacke ñu ngi lay ziyaare bu wér te dina jox sa wàccuwaay te fas yéene koo laaj rek lenn ci li nga xamante ni rek mbokk taalibe yi am na ci taxawaay bu mel nii, ànd ko ak ay mbokkam ak ki nga xamante ni moom mooy waajuram bu jigéen mi ngi nii toog. Mbacke Balla, ñu ngi lay nuyu te di la ziyaar.
Jërëjëf Serigne Maam Cheikh, ñu ngi leen di delloo nuyuwaat bu baax te di leen ziar yéen itam, di leen ñaanal bu baax jàmm ak tawfeex ak liggéey bi nga xam ni sumb nañ ko, ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, jeexal ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf.
Waaw, mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, Mbacke Balla de mi ngi noonu. Lii na boo gisee rek ni muy waxee nga xam ne ay kàddu contentement la ci moom, bég na daal. Comme ni ñu ko mën a waxee rek, Sëñ Tuubaa bég na tey, Maam Cerno Ibrahima bég na tey, képp koo xamante ni rek yoonu murit soxal na tamit bég nga tey, ak képp ku nit ku baax, parce que moom nag Mbacke Balla, comme ni ñu ko waxee rek saa su nekk, dafa nekk nit ko xam dafa universel, parce que wootewul lenn lu kaay leen baax. Kon te baax nag wootew ko pare nekk ci ginnaaw daf ciy jiitu. Kon nag mbokk taalibe, képp koo xamante ne nag baax soxal na la, kii mooy sëñ Bassirou Mbacke borom kaay leen baax. Mbacke Balla, bëgg nañoo xam nag ban taxawaay nga am ci bis bi, ban yëg-yëg nga ci am ak li nga xamante ni mbokk taalibe yi def nañ ko ngir rek bégal la ci.
Waaw Serigne Maam Cheikh, day mel ni yëg-yëg bi nu am ci bis bi yëg-yëg la boo xam ne yëg-yëg bu mat la mu war a mat, nettali ko dina jafe, ndax fa muy toll day weesu xel, weesu xalaat. Moo tax mbégte la ñu am, rawatina ni ñu koy waxee saa su ne, saa yu ñuy dox jëm ci Serigne Touba wala ñuy dox jëm ci Thierno, loolu mbégte la ñuy àndal ba dañuy mel ni koo xam ne dañuy tàqalikook suñ sago. Saa su ne li nga wax léegi ci yëg-yëg bi, daanaka mbégteem Thierno gi rek mooy waral da ngay toll foo xam ne sax da nga xam ne lii bu doon yow kese kese ba léegi daanu nga, waaye Serigne Touba ci xol leneen da caa xajut. Loolu moo waral lii di wax ni bis la boo xam ne bisub sant Serigne Touba la, bisub sant Maam Thierno Birahim la, waaye bis la boo xamante ni it bisub defaraat la lu baree baree bari, rawatina lu mel ni ràbbale mbokk gi, lu mel ni ràbbale nit ñi, waaye lu mel ni woo nit ñi ci jàmm, woo nit ñi ci dal, ak nii réew mi yëngoo ak nii muy doxe. Ñu xam ni ndaw dafa nekk koo xam ni mooy àdduna. Àdduna bu ndaw ñi jagee àdduna bi jag, waaye bu ndaw ñi jagadee àdduna boobu dootul jagati. Loola nag moo waral ñu woo ndaw ñi ci kaay leen baax, kaay baax. Moom la Yàlla, moom la leen sallallahu alayhi wasallam woote woon, moom la Serigne Touba woote, ndax ñaar rek moo fi nekk, Hisbullah ak hisbu saytaan, baax wala bon rek. Waaye nag bu du woon ak mbon it du ñu xamul mbaax. Kon li ñu woote mooy ñëpp baax, ñëpp defaru. Loola mooy mbégteem bis bi, waaye mooy solos bis bi. Di ziar bu baax sunu mbokki bopp yi nga xam ne samay doomi baay lañ, di sëñ Xaas Mbàkke mu sëñ Dam Faati ak soxna Bintu Mbàkke mu sëriñ Bassirou Anta Niang mi fi nekkal maam Thierno Birahim, ak soxna Daba Mbàkke di sama rak, ak soxna yi nga xam ne tàmbalee ko sunu wajuru jigéen, ak soxna maam Anta Mbay, ñoom nga xam ne ñoom it sunuy maam lañu, ñu dippee leen bis bi, ak soxna yi nga xam ne ñoom itam ñoo jóge ba Mbambara, ak sëñ Modou mi jógee Taset, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Xam naa xëy na waaw incha allah rabbi bu ñu demee ba toll ca waaw ca liggéey ba danañu yaatal lu baree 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 bari, waaye lii moom sant la ak gërëm ak ñaanal ñi fi teew ñëpp, suñu borom def jàmm, ñu nekk ci yoon bi di ñëw yàlla nañu yegg si jàmm, ñi fi nekk yàlla nañ suñu borom defal jàmm ba lépp jeexaat ci jàmm, alhamdulilah.
Jërëjëf Mbacke, dañuy def duñ def leen rek lu santaat ki nga xamante ne mooy Cheikhouna Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, parce que nag ku dégg kàddu yi nga xamante ne sang bi yëkkati na ko, nga xamante ni kat kii nii du sangub como. Ku ko dégg ku nekk di nga xam ne kii kat baax dong moo ko ñor, li nga xamante ne yonent yi woote woon nañ ko fi, li nga xamante ne sëriñ su baax si woote woon nañ ko fi, ak képp koo xamante ne rek mbaax moo la ñor, boo déggee kaddu sang bii ni da ngay xam ne kat sang bii ni wootewul mbaax ba pare des ginnaaw, waaye da caa woote pare jiitu ca. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Jërëjëfati borom Touba. Kon mbokk jullit mbokk taalibe yi rek, comme niñ leen ko waxee woon ba tey rek, ñu ngi des ci fi nga xamante ne mooy que sëñ Bassirou Mbacke moom sëñ Soubeyrou Mbacke mu Maam Cerno Birahim Daamal Daaru. Waaye comme ni ñu ko waxee rek, sëñ bi dafa universel, ba tax na nag dafa am na ci ñeneen ñoo xamante ni mën nañ ni ay jegeñaale, am ñoo xamante ne ay mbokkam, ñeneen ñi ay xaritam, ñëpp rek teew ngir bis bi. Duñ def rek lu nuyu sama baay bi nga xamante ne fekk nañ ko fi. Papa, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, alhamdulilah.
Waa papa, bëggoon nañoo xam nag lan moo waral sa teewaay ci bis bi ak lan moo ko sabab.
Alhamdulilah. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ñu ngi ñaan sëñ Muntaxa yal na fi yàgg te wër. Ñu ngi ñaanal sëñ Bas mi yal na fi yàgg te wër. Sëñ Bas day bésam bi moo ñu fi indi.
Te ñuy ñaanit ñu yàgg di ko fi teewe, ndax sëñ Bass xam naa tey ji sax am nañu li ñu xaw a metti tuuti ndax gerew bi ñu wax, ndax fii ma jógee nii di Taset, daayira Touba Taset ñu bëre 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 taxawoon nañu pour ñëw fekk si bés bii. Yàlla dogal lii ñun ñi agsi sax ay lijjante rek moo tax ñu ñëw. Kon ñu ngi koy sant ndax sëñ Bass dëgg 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 man fi ma jële moo yéeme. Ñu ngi sant itam mbokki Mbàkke Mbàkkeem yii ñu fi fekk. Ñu ngi sant njaboot gi, di sant ba sant journaliste yi Thiès yëpp a ngi teew, macha allah tabarakallah. Sëñ Bass mënuma ko ñàkk sant ndax jëmm ju toll nii nga xam ne Yàlla sama borom wormaal na ko ba wormaal jëmmam ji, macha allah macha allah. Munuñu lu dul mu sol dàllam, dugg otoom, ay otoom di ñëw ba ci sama biir kër ca Taset, sagal ma ci samay biiri bokk. Loolu dafa rëy lool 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 ci man. Waa Taset yëpp dale ko ci sëñ Jili Mbàkke, mbokku baayam, mbokku waajuram, ñu ci waxtaane lool lu gën a bëri. Waa Touba Taset yëpp dale ko ci jëwriñ yi Adama Sène, dale ko ci ñoom Moustapha Diaw, sëñ Moustapha, ba ci ñoom Cheikh Semou Sène, ñëpp taxawoon ngir war a mun a teew si bés bi. Waaye Yàlla dogal li nga xamante ne moom moo ko gënal ci bés bi rek mu demee nii. Waaye sëñ Bass ñu ngi yokk di ko ñaanal, Yàlla na ko Yàlla yokk, di ko gën a yokk, ndax xam doomu ñaw ñaay sax jarul ñaanal rëy, dañ ko ñaanal gudd fan rek, ndax sama borom teral na ko, yokk na ko te day gën di yokk rek, macha allah taarikallah. Kaay baax lu rëy la, kaay baax lu rëy la, di defar doomu aadama yi. Loolu c'est pas à la portée de tout le monde. Jërëjëf, incha allah.
Waa jërëjëf sama baay. Mbokku téléspectateurs yi rek, comme dañ leen ko waxee, man nee naa leen lépp loo xamante ne rek lu ngeen ci war a xam la, baa bu nekk loo xamante ne lu ngeen war a gis la, incha allah da fas yéene nañ ko ànd ak yéen ba dara du leen ci ëmp. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Saa su nekk kii nag dafa bokk ci kenn nga xamante ne ci sang yi la, di sunu mbokk Mbàkke Mbàkke ñëw fii nga xamante ne nag rien que rek bis bi moom moo ko tax a jóg. Sëñ Xaas Mbàkke Mbàkke, ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Dañ la bëggoon rek nga leeral ñu tuuti ci sa diggante ak sëñ Basiiru Mbàkke mii nu mu demee, nga leeral ñu tamit tuuti ak li waral nga ba tax nga dagg sa yitte ñëw teew ci bis bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax, di leen nuyu, di sant ci di gërëm. Waaw, moom ay ci wet gu baree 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 bari. Waaw, si sunum ñëw li ko waral ci lu baree bare la. Waaw, benn bi mbokk la, benn bi rakk la, ca tim di nekk ci loo xam ne si tim day mel ne tool bi ñun mbokk Mbàkke yëpp la ci nekkal. Ca dañuy wax ne nit bu ne baax na ndax ay bokkam a ko wax. Waaw, waaye lii mooy wane ne ay bokkam ñoo leen njëkk xam ak mbaaxam. Waaw, ba tax na ci lépp lu muy yëngu suba ak ngoon ñun dañ koy ñëw fekkee ko. Waaw, ñëwoon nañ fi, dellu fi, dellusiwaat, di ñaan sunu borom tim mu defal nu ñu fekkee ay at at ànd ak moom liggéey bi, ndax liggéey bi liggéeyub sëriñ bi la. Waaw, tool bii mu nekk toolub Sëriñ Tuubaa la, toolub Cerno la, toolub Rasulullah la. Waaw, ndax ak mbaax rek la fi wane. Ca tim yaakaar naa ne ay maamam ci loolu rek la nekkoon. Waaw, dañuy wax nag xandoor bu dammee ca cib tool jaanam wàcc na. Kon moom ci lii mu nekk, lii jaaxal nit ñi mooy mu nekkoon ci safaan, waaye comme ci lii mu nekk ci li mu war a nekk rek la nekk. Waaw, kon nag dañ koy ñaanal suñu borom dolli koo kàttanal, dolli koo jàppandal bu baax a baax a baax liggéey bii nga xam ne si moom lay liggéey. Waaw, ndax adduna bi lii rek la soxla. Waaw, nit ñi saytaane ak adduna këf na leen ba jëme leen fu nekk. Waaw, waaye nag moom mi ngi def lépp ngir tegaat leen ci yoon wi. Waaw, ca xam ne nit moom baax rek moo koy noppal, leneen lu mu mën di nekk rek ab coonam la. Waaw, kon daal ñi ngi sant bokk yi nga xam ne ñëpp ñoo fi ñëw. Waaw, yaakaar naa ay bokki boppam ñëpp ñëw nañ. Waaw, ñi li tàmbalee ci Serigne Touba ba ci Thierno, bokk yëpp kenn ku nekk ñëw nga.
Waaw, ngir jàpp ci bis bi. Waaw, kon nag ñu ngi ñaan bu baax a baax rek, waaw, di santaat bu baax a baax, jërëjëf.
Waa jërëjëf sëñ bi, ñu ngi lay santaat ñun tamit, ñu ngi lay santaat di la jaajëfal bu baax ci kàddu yu rafet yi nga xamante ni yëkkati ko jëmale ko ci sang bi. Maanaam sëñ Bassirou Mbacké moo doon koo xamante ni koo ci interrogé rek, muy taalibe yi, muy ay mbokkam, muy ay xaritam, ay jege ñaaleem, koo ci interrogé ku ci nekk rek lam lay wax ci moom, boo gàttee xel tuuti da nga naan sëñ bi na mel ak mel melu koo ka ca des. Loolu nag ak baaxama koo waral. Comme ni ma ko waxee woon sànq rek, moom wootewul kaay baax ba pare des gannaaw, daf caa woote jiitu ca, wane ci un bon exemple, moo tax ñeneen ñi ci des topp ci. Sëñ bi ñu ngi lay sant bu baax te di la gërëm. Waa mbokku julliti, mbokku taalibe yi, comme liñ leen ko faralee di waxee rek saa su nekk, kii ñu toogal nag moom mooy wayjuru sëñ bi bu jigéen, mu tudd Soxna Fatou Diop. Duñ def rek lenn lu dul bàyyi ko kàddu gi, ndax bis bi tay bi moom doon na bis boo xamante ne macha allah ñëpp ci ko am contentement, ñëpp rek bëgg nañ ci tey jii ne. Yaay booy, maa ngi lay nuyu. Maam booy, bëggoon naa xam nag ban yëg nga am ci bis bi ak sa digganteeg sëñ bi.
Kontaan rek, di sant Yàlla, di sant mbooloo mi fi teew yëpp, di leen gërëm, sama mbokk bopp yi fi teew ak jege ñaare yi. Sëñ Bass nag moom ku may sant dama koy ñaanal gudd fan ak wér, sutura ak teraanga, mujj gu rafet. Sëñ Bass ku laa biir la, ku am yërmande ci man, ku bëgg ndey. Sëñ Bass du tëdd te ñëwul seet si ma ndax reer na bëccëg, mi ngi xool li may añi, bëgg ma lool. Man di ko ñaanal Yàlla na fekke lépp, Yàlla buñ sedd la dara ginnaaw, yàlla na ko Yàlla may gudd fan, wér, sutura, teraanga ak mujj gu rafet. Yàlla mi mën a sàmm, Yàlla na ma ko Yàlla sàmmal, Yàlla na ma ko Yàlla aaral. Sëñ Bass yàlla na ko Yàlla def muy jant tiim ñëpp te bu ko kenn tiim. Sëñ Bass dama koy ñaanal rek, lépp lu mu bëgg rek yàlla na ko ko Yàlla defal, yàlla na ma ko Yàlla aaral. Xale bu laabiir ci man, am sama sutura lool, am sama teggin, bëgg lu ma neex, lu ma neex rek neex na sëñ Bass. Lu ma ne lii la, loolu la, du xool ndax lii war na nekk war a warul nekk, lu ma wax rek loolu la. Sëñ Bass lépp lu mu bëgg rek yàlla na ko ko Yàlla defal, dara jomb ko. Kontaan naa lool ci bësam bi, di ci sant lool, di ñaan at mu ne rek, at mu ñëw Yàlla na ba mujj dàq ko, barkeb sëñ Tuubaa ak Maam Thierno. Jërëjëf.
Ah, wax dëgg Yàlla, ku dégg kàddu yi nga xamante ni waajuram bu jigéen yëkkati na ko jëmale ko ci diggante mbokk yi ak mbokk taalibe yi, wax dëgg Yàlla xol tooy na. Wax dëgg Yàlla xol tooy na. Comme ni nga ko waxee saa su nekk rek, sëñ Bass moo nekk koo xamante dafa universel, macha allah, ba tax na rek ku wax ci moom ak ku mënti doon ku nekk rek, boo xawee tey tuuti xel danga naan que sëñ Bass ni mel ak ma mel ko keneen. Xel nag dal na, xel nag dal na, macha allah. C'est que ma waajuram bu jigéen moo ko seddeel kàddu yi nii, am nañ ci yaakaar bu baax. Maam boo, Yàlla na fi Yàlla bàyyi yow tamit ba nga fekkee lépp, ñu bañ a seddeel dara ci sa ginnaaw. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa jërëjëfiti Serigne Touba. Soxna si nag ñu toogal tey jii nii moom mi ngi tudd Soxna Ndate, bokk ci nga xamante ni moom moo nekk adjointe maire bu Thiès. Yaa booy, maa ngi lay nuyu te di la ziyaare.
Ñoo ngi lay fay sëñ bi, ñoo ngi lay fay.
Waa yaa booy, bëggoon naa xam nag la moo waral sa teewaay ci bis bi en tant que adjointe maire, nga ñëw teew ci bis bi ànd ak ñi nga délégation macha allah bu am solo bi nii nga def rek rek ngir bis sëñ Bass bi. Yaa booy, ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, sang bu tedd bi, julli ci itamit ñi nga xam ne ñi ñooy mag ñu baax ñi, rawatina sunu maam Serigne Touba. Suñu teewaayu bésu tey bi, tey ci bésu Serigne Bassirou Mbacké bi, dafa symboliser lu rëy ci ñun, ndax dafa di koo xam ne ku sore la ci monsieur le maire de la ville docteur Babacar Diop. Ndax bi mu ñu ko yëgalee rek, maire de la ville docteur Babacar Diop daf ñu taxaw leen ci lu ngeen mën. Looloo tax boobu ba léegi dañ doon jokkalanteeg moom, di waxtaan ak moom, di ko laaj lan mooy soxlaam ak lan moo lañu war maire war a taxawee ci bés bi. Loolu tamit nekk lu ama am solo, rawatina nag ci bésu tayam bii, ndax umpale wuñu ne taxawaay bu muy taxaw ci biir Thiès, ci ndawi Thiès yi, bañ na ko ba dafa tuddee boppam sëñ Bassirou Mbacké kaay leen baax. Kon képp kuy ndaw bëgg yoon wu jub, bëgg a nekk ci siraatal mustaxim, war ngaa mën a jokk ci moom, ndax doo fi jëlee lu dul ak mbaax ak njub. Te loolu tamit ñun wóor nañu, ndax ñun sorewuñu fii, ndax ñu ngi dëkk R100, te xale bu baax fii boo ko laajee mu ne sëñ Bassirou mooy sama wasila, mooy sama sëriñ. Kon donc loolu wax dëgg Yàlla dal na xel.
Sedd na xol vraiment li muy liggéey ci penc mi, di ko liggéey fii ci Daaru Salaam, di ko liggéey ci Thiès, di ko liggéey ci Sénégal dans sa globalité. Wax dëgg Yàlla, nekk na lu sedd suñu xol, sedd na suñu xol torop Mbàkke. Xam naa nag suñu xol dafa fees, suñu xol dafa tooy, dañoo kontaan ci bés bi. Moo tax rek dañuy bàyyi suñu naataango bi nga xam ne bi muy Ami Gaye, di responsable ci commission religieuse bu mairie ville, mu dolli ci ay kàddu. Wala balay boobu ma présenté ki nga xam ne mooy Khady Diakhaté, adjointe maire la itamit ville de Thiès, ak sunu doyen Diallo, moom it maire la foofu ville de Thiès. Xam naa nag délégation bi mënoon na ko gën a ëpp, waaye nag xam nga xew-xew yi dañoo bëri tey. Moo tax maire ne nag groupe gi nañu dem fële, ñii nañ ma teewal fee, ñii nañ ma teewal fee. Looloo tax tey jii tamit ñu def délégation bu yemamaay bi rek ñëw sargal si sëriñ bi ci bés bi. Dëgg Yàlla, bu doon suñu sago nag maire bi yëpp la ñuy déplacé wu ñu ñëw ci bés bi, ndax sëriñ Bassirou Mbacké jaral nañu ko. Jërë ngeen jëf.